Asalaamaaleykum wa rahmatullah, téléspectateur Equivox TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag bu ngeen gisee ki ma toogal, yaakaar naa ne kenn du ko laajte ci axlu làmb wala sax ci Sénégal, muy doomi Bawol di Bada Jonn, yore école di Bada Jonn. Yàlla dogal tamit muy collaborer ak waa làmb, rawatina promoteur yi. Nekkoon na sax promoteur, yaakaar naa Bandia Production, defe naa ku ne xamoon nga ko, daan tëgg ay événement yu mag ci làmb ci Dakar ba Bawol. Tey nag moom laa fas yéene seet si, waxtaan ak moom ci làmb ji, parce que làmb ji fi mu nekk nii taxaw na, coow li bëri na, corona beeg yu mel ni ki noonu. Ba pare tamit mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yore Tafatine bu Bawal. Defe naa kon ko war na mën wax tey ci làmb. John, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Babacar, ñu ngi lay fay, di nuyu waa Equivox la. Waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal ñu dem ba raw télé yu mag yi fi nekk, parce que gëm-gëm la, parce que waa ji gis naa ko télé keroog, mais bi mu waxee rek, ku ko xool xam ne boroom xam-xamay wax. Te it nit koo xamante ne nii la, bu nu ko yaatalee lu bëri mën na ko def ci Sénégal, waxuma la ci làmb. Di nuyu nag waa Bawol yëpp, di ci jiital ki nga xamante ne tey mooy sunu kilifa, muy Daouda Diouf bu Bandia Production, parce que wax dëgg Yàlla mënuñu ko bañ a jiital, parce que mag la, xarit la, te it nit ku baax la. Te it lépp daanaka ci àdduna, xam nga ne Yàlla may na ko lu mu may nit ku baax ci Ndakaaru, waaye teexut de ko bokk ak ay bokkam, du tardé daraay kenn, du xeebal kenn daraam. Fu doomu Bawol nekk, mu nekk ci jàmm, muy bànneex muy naqar, di nga ko fa gis. Di nuyu it ñiy jiite Bawol sans frontière, ma nekk président bi, ñu ci teg Cheikh Anta, Ndiak Sarr, Biram Ñing ak Tafatine ak xale yi ci des yëpp. Ñu leen di nuyu, di nuyu waa Réfane, di jaale it sunu kilifa gi fi jóg, muy Oustaz Faye, nga xam ne sunu mag la, sama baay ak baayam seen ñaari yaayee bokk ndey ak baay ñi leen jur, muy Kumba Seen ak Xari Gueye. Yaakaar naa moom it amul lu mu deful ci Réfane ci teraanga. Am na ñi xëccal na leen ndox, ñi tabaxal na leen, ñi yóbbu na leen Màkka, tabax na fa ay étage étage ñuy jàngale xam-xam. Ku seetaan dëj bi keroog, la fa wàcc ci kaamir ak mbooloo ma fa nekk di jàng alxuraan, mosula am. Xalifa général jóge na fi ba tàyyi te amul loolu. Ñu koy ñaanal Yàlla xari ko ajana, te li mu doon def yëpp Yàlla defal ko xéewal mu bokk ak waa Réfane gépp. Loolu la ñu doon commencé, waaw.
Am na solo, oustaz Abdou Faye. Ñu koy jaalewaat waa Sénégal, di ko jaale waa Bawol, rawatina waa Réfane, di ko jaal tamit sama waa dëkk waa ak yaay, ndax gis naa ko fa ay yoon mu ñëw fa waxtaan fa ci wàllu lislaam, ku daan jàpp ne nit ñi la ci Yàlla rek tax. Kon Yàlla na ko Yàlla jégal, xare ko aljana, te am nañ ci yàqin ndax nit ku baax la woon, macha Allah. Mais John, damay dem ak yow tout droit ci làmb ji. Làmb ji mars la taxawoon daaw, ba bientôt ñu demaat ci mois de mars, muy bëgg a mat at. Boobu ba tey coow li bëri na, dina ubbeeg du ubbi, huis clos, huis clos, pay-per-view, maanaam coow li bëri na ci làmb ji. Yow nga yore ay mbër, bokk ay mbër, bokk si làmb, actuellement loo gis yow ak luy sa xalaat ci làmb ji?
Waaw, metti na Babacar, waaye olof nee na balaa nga ne naam nekk fa. Te lépp looy def lu ne nag di ko tàllit, da ngay am wér-gi-yaram soog koo def. Te wax dëgg Yàlla day metti fu ñu la naa ay soixante quelque génn nañu ci ay àddina, ñu naa la ay mille et quelque ñu ngi tëdd. Ku ci wax it da ngay jàpp ne bu fekkoon ne tey da nga faa tëdd, wala sa doom tëdd fa, wala sa yaay tëdd fa. Wax dëgg Yàlla ci ñëpp la metti. Metti na ci làmb, metti na ci commerçant yi, metti na ci artistes yi, parce que man mbër yi ñoo ko mën a yem rek de di ñun commerçant yi amuñu ku nu jooyal. Waaye man xam nga ne jaaykatu tisi laa, tisi sañse. Xam nga tisi moom boo koy jaay nag, bu xew amul, dîner de gala amut, soirée amut, dara amut, da ngay toog. Te it Yàlla daa dogal tisi dafa gaaw a xewi. Tey boo ci stocké woon lu mat 60 millions tey, bu defee 3 mois, bu jëmee 4, mën naa dem ba loolee nga stocké mën naa dem ba nekk sax 4 millions, parce que di nga gis mètre tissu di jóge ci 25 000 wàcc ci 1000 francs. Kon déjà wax dëgg Yàlla ci ñëpp la metti, waaw. Waaye nag loo mën a gis, wér-gi-yaram def ci ëpp solo. Te it maanaam comme làmb ji, mbër yi dañu fi nekk, Am na mbër yu mu metti, mbër yëpp la metti, mais am na ñu mu tànne, am na ñu mu gën a metti.
Ci ñan la gën a metti?
Non, xam nga ci ñan la gën a metti? Ci xam nga ñetti catégorie ba ñeent moo fi am. Bu dee comme ñoom Balla Gaye, ñoom Tapha Tine, ñoom Eumeu Sène, xam nga ñoom Gris Bordeaux am nañu, jot nañu am ay kër, man nañu di dund location, parce que day am foo xamante ne nii moom jot bakkan rek moo mën a am, mais nag du lu nit di am, parce que da ngay xool ay catégorie de danse moo am. Beneen génération bi ci des, yaakaar naa mooy li dale ci ñoom Garga Mbossé, ñoom Moussa Ndoye, ñoom Sa Thiès, ñoom Diène Kaïré, ñoom Modou Anta, wàcc ci suuf. Ci catégorie boobu ci la gën a metti, parce que ñooñu dem nañu ba àgg foo xamante ne nii tey, maanaam amaguñu xaalis ci làmb, parce que dañoo toll ci di investir ci seen bopp pour que àgg ci kaw nga soog a récolter. Te tey dépassé nañu li nga xam ne mbër yu ndaw yi mën nañu ko. Xam nga mbër yu ndaw yi ñu ngi leen di kaasal, waaye mbër mënu fay 100 000, 200 000. Man dama yori mbër, toujours da nga ciy defaat lu mat 500 000, yow ak say mbokk. Xam nga kooku moom toog toog wàññiwu ko dara. Te mbër yu ndaw yi, ñeen ñi ñu ngi garder tey, ñeen ñi ñu ngi nekk ay tailleur, ñeen ñi ñu ngi nekk mécanicien, parce que am na foofu boo fa tolloo xalaatoo bàyyi sa liggéey di tedd ngir làmb, parce que gisagoo ci dara. Am na foofu da ngay dem ba ak fa nag dootoo mën a def loolu. Mooy saaru ñi ma la wax, ay amaneer, ay ñooñu ku ci liggéeyut woon, yorut woon liggéey, ñu bari bàyyi nañu seen liggéey. Te tey xam nga ñooñu mënatu noo nekk di garder buntu kër, mënatu noo nekk di wàcce conteneur, te xale yu ndaw yi mën nañu loolu. Kon déjà day am ci ñu mu gën a méttee. Bu dee promoteur yi, promoteur bu ne ci, xam nga man jaar naa ci teg làmb, waaye nag la ma doon def, xam nga promoteur moom day am loolu liggéey boo am xaalis soog a dugg ci làmb. Te làmb dimanche ba dimanche la. Xam nga làmb moom du tax nga bàyyi sa liggéey ak promoteur, parce que promoteur du métier. Yow mii bu la neexoon suba suba nga teg boo amee xaalis, comme fa nga doon amee xaalis. Kon ñu promoteurs yi ñu ngi foofu, daanaka ñoom seen problème bëriwut, mais day toll foo xamante ne nii nag boo bëggee jàppale mbër yi, faw nga jàppale promoteurs yi, parce que promoteurs yi boo génne woon tey 3 milliards nga bëgg koo seddale mbër yëpp, cooway bëri te du sotti. Parce que tey Ama Baldé, Balla Gaye, est-ce que ñoom la nekk seen ay frais fii mu toll day nekk ñoom responsabilité yi ñu Mor Kankang nag ñooñu jël, parce que ñooñu danoo toll ci ñu leen di jàppale, ñee danoo toll ci di jàppale ay nit, ay nit yaakaar leen. Te bu seddoo dikkoon denu leen a mën a am rek xaaj ko, ku ne ñu jox la ñu tolloore. Te xam nga tolloowunu, mais loolu nit ñi mënuñu ko comprendre. Est-ce que comprend? Kon nag li mën a am mooy jàppale promoteurs yi, ñu def même système bi ñu doon def, parce que li ñu jàppale artistes yi, xaaj bi rek bu nu ko joxoon promoteurs yi tey mën na nuy teg. Parce que boo calculer tey arène nationale bi nga def huis clos, tey sponsor yi ci la ñuy ëppee visibilité, parce que sponsor yi boo xoolee ñi nekk arène bi yëpp 25 000 personnes lañu. Xam nga 25 000 personnes nag bokkul ak nga def direct, au moins 10 millions d'habitants Sénégal yi dinañ ko seetaan, ñi nekk Europe ak ñëpp. Kon loolu mooy arrangé sponsor. Te sponsor bu làmb ji pàccaxoo noonu, kenn du gis seen dara. Tuus yeeg ñi ci biir aussi, supporters yi dañuy dagg sax banderole yi sànni. Te sponsor avant la face à face yi, signature yi, nga jaay image su mber bi, parce que ñoom boo xoolee la lay won ne du làmb ji rek, boo teggee Balla Gaye tey wala Gris Bordeaux mën nga décrocher sponsor bu rëy. Mais bu dee combat yu ndaw yi, soutien rek ngay am. Kon daanaka xam nga te combat mbër yu ndaw yee ëpp mbooloo. Kon daanaka xam nga loolu moom amul lu mu yàq, parce que stade bi tey boo am na sponsor yoo xamante ne nii bu dee sponsor leader bi la, bu dikkee mën naa habiller stade bi yëpp ci kaw ak tribune yeeg yëpp, ñu def ko direct, nit ñi ñu nekk ci couvre-feu, nit ñi toog seen kër di seetaan. Xam nga loolu moom ci la sponsor bi ëppee visibilité.
Kon yow wi, maanaam yow huis clos, kon da nga ci ànd.
Bu ñu leen jàppale mën na am ci, waaw, ci combat yu mag yi.
Léegi combat yu ndaw yi kon nuñ koy tëggee?
Non, combat yu ndaw yi dañu leen di jox rek li nga xamante ne nii moom la ñu doon jot comme billet rek. Bu ñu leen ko joxee nag, ñu wuti pare loo ñu ñam ci ñu leen jàppale rek, dañu koy mën a couvrir kii, da koy mën a couvrir daal. Mais bu dee combat yu mag yi, mbër yu mag yi, seen image la nu mës di jaay, mais pas mbooloo, parce que tey boo bëggee calculer, tey nga teg Balla Gaye Modou Lo, wala non, Balla Gaye Eumeu Sène Modou Lo, xam nga nanu ku ne 150 millions la ñu la fay, te promoteur bi boo demoon ci moom mën da jaay 40 millions. Xam nga loolu moom huis clos la rek, parce que billet yi moom arrangé wu ci dara, arrangé wul dara ci làmb yooyu. Boo calculer say préparation, blouson yi, ah, face à face yi ak say frais yëpp, day bëgg a yóbbu 40 millions yi bu dee événement. Est-ce que comprend? Loolu moo tax huis clos bi moom, bu état coofee dara jox gaa yi moom, mën na nekk moom, waaw.
Mais yow loolu am na solo, mais yow est-ce que jàpp nga ne làmb ren dina am?
Ah, làmb moom, xam nga li tax wóorut, parce que làmb ji yaa ngi bëgg a ak koor gi, te koor gi bokkul, te boo génnee koor gi yaa ngi jëm ci nawet bi. Xam nga état moom lu mën a am, lu nar a am moom na gaaw moom. Te état, xam nga seen procédure dafa xaw a garaaw, te it corona bi def leen a xees a xoj fii mu toll, te lu kaay gën a bëri ñoom dañuy gën a jaxasoo, parce que dañuy dem bay jël ay mesures yoo xamante ne nii sax da ngay xam ne lii daanaka tiit la rek ak xaw a réer, waaye yooyu sax aw jëriñu dara. Waaw, looloo tax làmb wax dëgg Yàlla wóorut. Waaw, parce que boo naree jàppale nit ki nag, bu ko tee noonu ba muy wequ bay dee nga soog koo jàppale. Xam nga malade yi moom, ñi nekk réanimation moom taxatu ñu ñuy wax, parce que sens rek a ci des. Te fii mu toll, làmb ji fii mu toll, bu doonoon ni ci malade yi la nu mën ne ñu ngi bëgg a ak réanimation ci cas grave yi, parce que sës nañu. Waaw, boo leen doon jàppale moom ci huis clos bi nii, waroon naa fekk combat yi daw. Waaw, combat yi démarré di dox normal.
Am na solo. Kon defe naa loolu moom lu am solo la. Mais làmb tam su amulee, est-ce que loolu dina baax ci waa làmb?
Te fii mu toll moom amut ku baax le moom. Lu baax ci waa làmb moom, làmb bu amut du baax ci, am na ñu muy baax nag. Waaw, bu dee man sama genre yi la moom, xam nga waa làmb yi mel ni man moom, bu làmb amul moo gën ci man.
Tax?
Parce que man làmb amuma ci dara.
Làmb amoo ci dara?
Non, damay jël sama temps di ci def, di jël sama xaalis di def ci booy yi. Bu làmb amul damay concentré wu sama liggéey, jàpp sama njàmbur di. Mais nag xam nga waa làmb la, mais nag ñiy pratiquer, ñiy bëre daal, xam naa ne làmb baaxul ci ñoom, làmb bañ a am moom baaxul ci moom, ak ñiy woy ak yooyu, parce que yéen moom yéen a ngi wax ak waa làmb ni ngeen doon def. Yéen moom da ngeen di dem seet nit ñi nga xam ne xam nañu làmb, lu nekk ci làmb ak réalité, ngeen feeñal ko, waxtaan, gaa yi seetaan. Xam nga loolu moom kalewut, daanaka tànne na, melut comme ni mu doon mel ci yéen, mais ba léegi am ngeen pexe. Mais mbër mi moom la baaxul ci moom.
Diggante Bada Jonn ak promoteur yi, parce que bari na promoteur yu ñu lay gisal nangam sangam, sa relation ak promoteur wu làmb yi?
Waaw, ba léegi xam nga loolu moom yomb na, parce que man ancien gloire promoteur la. Waaw, ku teg làmb ba bàyyi laa. Xam nga kon sama digganteeg ñoom yomb na, mooy li ñuy def xam naa ko, mën naa ko, maak ñoom ñoo ko doon defandoo. Xam naa coono gi, xam mettit bi. Te nit ki li muy def, bu fekkee ne xam nga ko nag dëgg-dëgg, nga xam la ca nekk ca biir yëpp, ah, wax dëgg Yàlla, pour nga jàppale ko day yomb, parce que làmb du feesa, doo ko mën a ignorer, parce que bu amoon milliard ci làmb, di nga xam ne daj na ci lu ko ëpp, te it di nga xam ne am gi yombul. Ñoom ñëpp ñu nekk sama ay xarit. Waaw, ku ci mel ni Gaston moom, xam nga ne kooku moom mën nga ne mooy sama lépp ci làmb. Boo génnee daaw da mi may àndal, nga dem ci wàllu làmb kese, wax dëgg Yàlla màgg la, xarit la, te it amul lu mu ma defalut lu gënu làmb. Wallaay wal asim, lépp kul ma laal ci Ndakaaru ci sama dara, Gaston def ci taxaw ci lépp. Sowel na ma ay millions yoo xamante ne nii demoon na ba tey, loo xamante ne nii ëpp na 30 millions, ëpp na 40, yoo xamante ne nii bu doon man ak man a dem na yoonam. Mais xam nga nit it kilifa dafa am Te it nit ku gas daa am loo xamante nii ci làmb, ñu bëri dañu ko war a sargal, pas comme léeg-léeg ni ñu koy bëgg a traité, parce que nangu na dugal alalam ci làmb, di perte perte yoo xam ne kenn mësu ko perte, te du tax mu gédd, du tax mu weqi, parce que moom bëgg-bëggam la. Te it nangu na jàppale nitu làmb, te it waxkatu dégg la, amul parparloo ci dara. Xëj na nag xatar xataram bari na, mais day tontu, dañ koy def rek, wax rek mu wax la. Waaye nag am na rafet xol goo xamante nii lu ngeen mën a na defante tey nii nii, boo fi jógee balaa ngoon mu fàtte ko, suba mel na ni yéen a bokk ndey ak baay bu ngeen dajewaatee ci leneen. Te xam nga loolu nit moo koy def. Kooku sama lépp la. Bu dee Assis, xam nga ne sama digganteeg moom, yow ba ñu xamante yàgg na, seq nañu lu ne ci àdduna ci teraanga. Mu nekk it nit ku xolam rafet, baax, mu yéene nit lu ne aussi, bëgg a ànd ak ñëpp. Kooku sama waay la. Nga teg ci nag bu ñu paree foofu ñe Abdou Fall sama xarit la, am na fula, am na fayda, nangu naa liggéey, bari na bañ. Xam nga ñooñu, man ku ne ci ku ci làmb ku ma ci jege rek day mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Laat Njaay noonu, ba ñu xamanteeg léegi, école d'élite ba dajoon amul lu mu ci deful. Te it dama xamal sama bopp ne man daf ma bëgg te Yàlla tax. Xam nga ko ñooñu moom waxatuñu. Bu dee loolu bu ma lay répéteel du jeex, plus que nag ñi nga xam ne man ak ñoom mooy Fallou Ndiaye, Assane Dieye, Fallou Faye, Kandji ak presse yi, ñoom ñoo bokk Bawol. Daanaka koo ci ku ma ci xas wala ma yàqal la, sama bopp laa la yàqal. Du ma leen gërëm parce que gërëm leen mooy gërëm sama bopp, parce que ñoom ñëpp sama ay rakk lañu, samay xarit lañu. Assane tey lépp lu mu jàpp, bu ma dikkee bu ma waxee rek bàyyi na mook Fallou, parce que boo xoolee temps yi am na mook ñàggas problème ba ñu pelentante, mais bal ma tafaatin wooxee ba ma leen waxee dañu ko teg ci suuf, te lépp noonu lay demee ci ñoom. Ñu joxe cër doon it ñoo xam ne dama leen di ñaanal lépp li nu bëgg ci làmb, Yàlla defal leen ko, muy Fallou, Assane, Dieye, Kandji, parce que ñoo bokk Bawol. Te it wax dëgg Yàlla it am na fu ñu ma teg. Voilà, noonu laa demee ak promoteur yi. Ñeneen ñi it nag wax dëgg am mënoo xaar ma Yàlla, jàmm laa leen yéene, muy Thialis, Lik, Saam, ngewel gi, xam nga, ak Bamba, ak waaye sunu dëkkandoo Medina bi, Baba Diaw. Ñooñu ñëpp sunu, waaw, presse, ñooñu ñëpp suma ay waay la nu amul, man awma ci problème. Loo tax seen ñaari kuréel yi, man ku ne laa ciy waxat, mais lu ma ciy wax rek mooy xam naa ne coowal làmb du dara. Ku xamul làmb rek moo ciy dugg di waale bañee, parce que làmb moom sa xarit tey mën na nekk sa noonu demb, sa noonu tey mën na nekk sa xaritu demb. Mais nag heureusement ñun li nu ci Yàlla dimbalee, ñun dañuy dëkkoon ci kër goo xamante ne nii ñun ak sunuy rakki papa, sunuy doomu baay, sunuy famille, lépp nekk benn kër. Kër bi boo dikkoon sax da nga yaakaar ne bu nuy añ da nga yaakaar ne ngente la. Te xam nga boo yaroo foofu nag, daanaka ay yooyu moom, ay jaxasooy histoire ak i coow yi moom daanaka du la du doon sa problème. Yu ci bëri de xëj na ñàkk expérience la rek, mais du dara.
Léegi fi may jeexale ak yow, sa xarit Aziz Ndiaye, comme ni nga ko waxee, dafa ànd ak Balla Gaye dem màkk siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam, umra, ñëwaat. Modou Lo dem ziyaari ko, muy loo xam ne nit ñu bëri dañ ko rafetlu. Foofu laay tëjee ak yow. Loolu loo ma ci mën a wax, jóg gi Modou Lo dem ziyaari ji Aziz Ndiaye ak Balla Gaye?
Mais loolu mooy Sénégal, parce que Aziz Ndiaye da ngay xam ne xaritu mbër yëpp la nag. Aziz Ndiaye comme man la rek, xaritu Modou Lo la. Man taxaw naa ci gala bi ba mu nekkee ci biir gala bi, taxaw naa ak Aziz, Yàlla ma tiim suuru combat ci bëccëg gi, muy woo Aziz direct pour Aziz dugal crédit, pour Aziz dugal ay affaire, pour jàppale ko. Aziz amul benn mbër bu mu dul jàppale, du ñoom Tapha Tine, du Modou Lo, du Boy Niang, du kenn, du Baye Mandione. Ci Baye Mandione la ñu ko njëkk a xam muy jàppale, ak Moustapha Gueye ak Mbaye Diouf.
Ak Pape Faye. Pape Faye tuddee woon na ko doom. Aziz amul benn mbër bu mu dul jàppale ci mbër yi fi nekk. Ku la amul noo mën a mel tey, parce que moom dafa comprendre làmb, daa xam ne nekkul dara, sport la, ñun ñëpp ñoo bokk lépp benn jour bi. Parce que nit ki nag, ki la jox boppam ak ki nga dëkkal wala nga dekk ak moom, comme ni ma dëkkee ak Tapha Tine, xam nga mbër yëpp ñoo man benn lanu. Mais nag nee nañ lu gën a jege gën a yel, parce que tey ñi fi nekk di wax, yow yaa ma ci génnal, parce que ñoo dëkk. Am na ñuñ bu ma la tàkkaleek ñoom nag, da nga xam ne damaa soxor, parce que sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, loolu rek la. Mais Modou Lo ak Aziz ay xarit lañu, mais nag Balla Gaye la dëkkal, moom la yore. Modou Lo am na ñu koy jàppale ak lépp, noonu la demee.
Am na solo jonn. Kon looy tàggoo ñi lay seetaan ci Equivox, et puis tamit looy wax, looy dénkaat waa Equivox, rawatina waa Vox Arena?
Waaw, li may tàggoo nag mooy di gërëm waa làmb yëpp, di féliciter yëpp Reug Reug, parce que wax dëgg Yàlla dafa taxawal Sénégal. Te it am na nit ñoo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, des leen a war a wax dëgg faw ñu delloo leen njukkal daal, parce que xale la, mais day nekk royukaay ci moroomam yi ak ñi ci suuf. Te man dama yore ay mber, te nit kuy def lu baax toujours da ngay ñaax ñi nekk sa gannaaw, day tax ñu bëri du ñu nekk cuune, parce que wax dëgg Yàlla nangu na entraîner, am na doole, mën na bëre, mën na xeex, am na fit, surtout fit bi, parce que tey waa ji nii ñu bëri tiitoon nañu ci, te yàgg na ci li muy def, te Reug Reug comprendre ko. Daanaka fit ak xadaram moo tax mu gém boppam ba gàññe ko, parce que sénégalais la, te ñun bañuñu kenn, amaluñu benn booy xaar ma Yàlla, Sénégal yëpp la ñu yemale. Parce que tey xëj na am na loolu bu amoon ma wax fii ba bàyyi te waxuma ci rek, day xaw a mel ni kañaan daal. Te bu paasee nag, bu nu génnee Bawol, mbër jóge fii dem bitim réew nag, amatut Bawol, amatut Reefan, amatut fenn, Sénégal la, sunu mbër la. Ñu ngi koy ñaanal daal MMA bi mu ubbi ci yoon boo xamante nii moo Bombardier tey dina du doon yoon woowu booy yi dinañu ci jaare di am ay milliards, te loolu la ñu koy ñaanal, te am nañu ci yaakaar daal. Waaw, loolu daal la ñuy tàggoo, di leen gërëm. Amit lu ma doon sànni pour booy yu bëri, parce que ku mel ni tey Wuli de ñagas, dégg naa ñuy wax wax boo xamante ni tey wax dëgg Yàlla du lu rafet, parce que ku ne ciig ñun dañu leen di jàppale. Bawol sans frontière dañu ko def pour mbiri Bawol yëpp jàppalante, seen supporters yi comprendante, ñoom ñu am ci alal, ñun amuñu ci dara. Kon tey bu nu ko créer doon ay mag yu leen jiite, di négocier ak promoteurs yi pour nu jox leen combat, yow xam nga ci dara. Ñu am combat, ñu toppaat ci, bàyyi sunu liggéey, nekk ca stade bay xiif ak a mar, bay teg fale sunu personnalité ak sunu lépp, ànd ak ñoom, sol blouson, mel ko mbër, ñul nuy saaga ci géew beeg yëpp ngir ñoom. Wax dëgg Yàlla, kon waruñoo taxawal gën kuréel pour jàppale leen, ñu taxaw ci presse bi naa loolu amu dak, amut baaxu dak yooyu, maanaam doonut loo xamante ni lu rafet la. Man nag merewuma leen ci, parce que ay xele lañu, daanaka ñoo gën a nekk sama xarit ci booy yi. Mais daal nanu def attention ci loolu, te keneen bañati koo def. Te it Bawol sans frontière nekk na loo xamante ni xam nga la na ko tee la tax mu naa ñu naa dina am ak am na ak amut, mooy mbas mi am moo ko tee. Mais pare woon naa ba jël Grand Yoff ñaari date ñett, nga xam ne man ak Cheikh Anta ak Ndiak Sarr ak Biram dañuy génnee ci sunu ay moyens ba stade Iba Mar di fi teg ay tournois yi bëre simple yu rëy, pour que di wut kees goo xamante nii ci la ñuy jàppale mbëri Bawol yi nga xam ne mën nañu leen a jàppale ci billet, mën nañu leen a jàppale ci leneen. Te ñun laajuñu leen cotisation, laajuñu leen dara, parce que événement bi ñu defoon fii tey, ba nu calculer budget bi mat na 2 millions, te laajuñu leen dara. Kilifaay Bawol yi, xam nga ne ku mel ni Mor Ngom jàpp na ci, ku mel ni Pape Sène, ku mel ni kii Jibi Thiaw, ku mel ni Mbaye Dione, ñoo ñëpp ak Daouda Sarr, ku ne ci génne nga sa xaalis bu bëri dugal ci. Te sunu ay xarit lañu. Nit ki bu lay defal lu mel noonu, jërëjëf def ci war a nekk, parce que saboté gi xëj na ñoom mbër yi Dañuy dem ba seen diggante lay nekk, mu doon loo xamante ne ni mooy tax xëj na moom la ñuy seq, moo tax ñuy wax. Mais bu ñuy waxati, nañu ci soor ñi nga xam ne ay kilifa lañu te di leen jàppale rek te Yàlla tax te bëgg lu baax. Man nag xarabuma leen parce que loolu yàqu ci dara, yàqul suñu diggante, mais damay bañ rek comme dañoo taxaw wax ko. Ah, tey man dama ko war a démentir parce que xëj na ñu bëri ñu ko dégg te dekkunu fi, dañu yaakaar ne lii mber yee ko sos wala mber yee ko def wala dafa nekk lu ñàkk fayda. Te ñi ko yor, yow xam nga ne ay homme de défi lañu te mën na amul événement bu ñu deful ci àdduna, amul lu ñu deful pour que presque li ñu jiite ci association yuy jàppale nit. Yow xam nga ne mat na juróomi association te dafa dem. Jib Thiaw mi tey ci association boo xamante ne nii bu ñu doon liggéey la pour Réfane, ci la ñu ko génnee ba mu nekk maire Réfane, ba nekk directeur société, di dimbali waa Réfane gépp. Xam nga kon tey ànd bi moo gën xajaloo bi, parce que loolu ñuy wax noonu du gagné dara. Te ñagas ba mu waxee loolu, Yàlla def ko nettu, parce que dafa wax loolu après waxaat tooñ Assane Ndiaye. Assane Ndiaye yóbbu ko ci yoon, mook Fallou Ndiaye, te ñoom ci Bawol sans frontière la ñu bokk. Ba ñu ko teye police Pikine, dafa woo Tafatine, Tafatine woo ma, ma woo Assane ak Fallou, ñu bàyyi ko. Te ñun ñooy Bawol sans frontière. Loo tax ma ne ko Bawol sans frontière nga tooñ, ñoo la jàpp, ñoo la génne. Kon bu amul woon Tafatine du am droit ñëw ci man. Te bu fekkoon ni it la mu waxoon noonu mënoon na fa am ñetti fan ñeent. Man sama waay la, ñoo bokk fu ñuy liggéeyee, del may liggéeyal, yéene ma jàmm, ñuy seq lépp. Mais nag moom dafa soorut quoi ci li mu wax, parce que xam moom mber yàlla soor rek. Te tey mber, xam nga léeg-léeg day joteeg benn mber rek, buy wax day ñeen ñëpp. Mais dégg naa mun a ña ko jiiteeg ñëpp, man sax bëgguma kul ma jàppale, mais xam naa ñagas dafa bëri kaf, day wax rek ñu waxaloo ko ba mu surux. Mais man sama waay la, boobaak léegi nag maa ngi koy wer dajeegunu, waaw.
Am na solo. Ah, mu mel ni kon defe naa ne wax ji am na solo trop. Ñëw na ci relation ak promoteur yi ak itam làmb ji ak ni mu ko gisee jamono ji ñu toll ni muy lu am solo. Waaye tamit yéen ñi nga xam ne yéen la bokkal Bawol sans frontière, defe naa dégg ngeen li mu leen wax. Te itam nag mbooloo mooy doole, mbooloo ànd te Yàlla tax, joxante cër am na solo, parce que tamit moom mi nekkul tey koo xam ne ni rek dafa am lu yomb, déedéet, am na fu mu jaar ba doon tey ki mu doon, mook ñi nga xam ne ñoo ko wër. Ndax defe naa Bandia Production maa jëkk a tëgg Balla Gaye su ma jumule, wala boog ci grand combat ak Maam Góor Diouf, defe naa loolu. Yaa ko tëgg, waa tëgg dernier combat Ibou Ndafa. Kon kooku defe naa hélas wares na ko mën a jox cër ci itam. Wax dëgg Yàlla du jëmmam demee, nekkul ku ñàkk fayda, wax dëgg Yàlla. Te itam ñi mu seqal jox nañ ko cër. Kon di ñaan Yàlla jàmm Sénégal rek, comme na ko maam Dabaax doon waxee, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi te dàqal ñu mbas mi ba ñu mën a delluwaat ci suñu activité. Di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Gomis di la bëgg, yow mi newoon ci film bi ak hélas mi ne si montage.